Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu askanu Tivaouane yëpp, mais au-delà di nuyu waa réew mi yëpp, te leen jaajëfal ci taxawaay yi, di leen ndokkeel tamit ci xew-xew yi nga xam ne jaar na fi, koor gi ak korite gi, ak li mu làmboo yëpp ci ay yiw, ci ay teranga, ci ay ibaadaat. Di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla, Yàlla bu mu nekk sunu mujj koor. Liñ ci jaamu mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu ca na mu toll, ca bañ ko nangoo ci niñ ko jafe. Di ndokkeel, di ñaanal sunu kilifa diine yi, ca kii nekk sunu wet di sunu wayjur, di sunu sëriñ, di sunu cheikhul tarix, du Cheikh Seydi Ababacar Sy Al Mansour. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wéram, yokk taxawaayam, yokk sagam, yokk suturam, yokk teraangam. Di ko def tamit jëmale ko ci sunu sëriñ bu baax ba ci Touba, moom tamit di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wér ci yokk ko, gën ko sàmm. Di nuyu, di ziar ñi nga xam ne yëpp ñoo toogal fii diine, di nuyu borom xam-xam yi, di nuyu daayira yi, di nuyu daara yi, di nuyu taalibe yi ak ndongo yi, di nuyu particulièrement nag waa Tivaouane. Di leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. C'est vrai que réew mi wala àdduna bi sax yëngu-yëngu yu bari na. May faral di wax, di ko dégg sax ñuy wax ni lu waaye di ñaan rek, ginnaaw wér gi yaram na ñaan jàmm, parce que gis ngeen tey ay bi am fële ci Ukraine. Ukraine ñu bari ci Sénégal xamuñu ko woon, ñenn ñi seetaan football ñoo ko xaw a xam tuuti. Nekk ca URSS, nekk ca Europe de l'Est, sori lool. Yàlla def tey boo xeex ba amee, ñun ñi nga xam ni ay éleveurs yu Sénégal lañu, mën a ñoo jënd repas repas rek. Éleveur ñiy jaay ganaar mënatuñoo am aliment ganaar. Nga ganaar nu mu jafe, cuuj nu mu jafe, pour rek jox leen firnde ci liñ naan ay du rey du yam ci jàmm borom. Moo tax lu waay di ñaan ak lu waay di dox ak lu waay di jëf, na fexe muy nekk jàmm. Donc loolu mooy première kii bi ginnaaw wér. Di masawu Sénégalais yi ci jafe-jafe yi yu fi am. Jafe-jafe yaxsabul insaan fii kabat la wax, jafe-jafe jusqu'à la fin des temps dafay am. Ca mooy charme at dund sax, dund bu lépp yeewu, lépp yewanoon, lépp teew du neex. Le fait que ngay jóg di am jafe-jafe, muy ay challenge, ngay jóg di xeex ak ñoom, yenn saa yi nga daan leen, yenn saa yi ñu daan la, c'est ce qui fait le charme de la vie. Donc jafe-jafe yooyu tamit Yàlla wax na ko ci Alxuraan: fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Bukki dafa toog ba si yàgg di ree, xiifa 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 xiif ba ak nu mu ragalee xiif, ñu toog ba si yàgg mu xàqataay. Ñu ne ko: "Waa bukki, yow yaay xiif ba bëgg a dee ak nga ragalee xiif ngay xàqataay." Mu ne: "Damaa xam ne ginnaaw xiif regg. Xiif naa, li ma xiif yi moom mënumaa xiif lu ko gën a méttee, kon suur rek moo ci topp, moo tax may ree." Donc pour wax leen ne àdduna aussi noonu la demee. Donc lu mu jafe-jafe, bu kenn découragé, surtout ndaw yi. Nañu gën a gëm seen bopp, gën a pare seen bopp, gën a taxaw jàmbarloog àdduna ak i jafe-jafem, parce que amul situation bu nit boo xam ne irréversible. Nañu gën a gëm seen bopp, ñiy jàng jàng, ñiy jàng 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 métier, ñu nekk ci chantier yi góorgóorlu taxaw. Waaw, parce que situation yi ñun rek ñoo ci mën a génne suñu bopp. Président de la République mi ngi def lu mu mën, mi ngi def lu mu mën pour atténuer choc yi, maanaam pour wàññi jafe-jafe yi. Ba mu toogee ba léegi dafa am une politique sociale. Politique sociale bi gis ngeen ci yu bëree bëree bëri. Andi na bourse familiale yi.
Dégg nga, indi couverture maladie universelle, indi carte d'égalité de chance. Dégg nga, bu mu ñëwee ba jamono gën a jafe, mu indi xëyu ndaw yi ak yeneen. Tey jii bi crise bi ñëwee, gis ngeen mesure d'accompagnement yi mu jël, presque 70 milliards yoo xam ni dindi na ko ci njëg yi pour njëg yi gën a xaw a ménage yi, maanaam ñi famille yi bañ ko yëg trop trop trop, ak subvention yi muy def ak lu mu def ci jàng bi, tout ça. Donc ni ko Serigne Cheikh waxee rek, bu Serigne Mansour tey, président mi ngi def li mu mën. Yàlla mi mën def lépp sax deful lépp, mu ngi def lu mu mën, mais dafa am loo xam ne ay li ñuy wax choc exogène, affaire bi ca biti lay amee dal suñu kaw, mënuñu ci dara. Ca ñun duñu réew mu mag, duñu réew mu mag ci wàllu puissance économique, donte réew mu mag lañu ci wàllu diplomatie, ci wàllu intelligence ak ci wàllu histoire, waaye ci wàllu koom duñu réew mu mag. Donc mais malgré ça, ñoo ngi fexe ba nga xam ni jafe-jafe àdduna lu muy jafe-jafe-jafe, impact négatif bu mu waroon am, maanaam jeexital bu metti bi mu waroon am ci askan bi, pouvoir public yi, le président de la République et son gouvernement ñoo ngi def lu ñu mën pour que ne mu waroon diise du ko diise. Loolu nag suñu boolee effort conjugué yooyu, pouvoir public yi di def li ñu war a def, population yi tamit jóg xam ne aussi ñoom lii lu c'est pas du fatalité, lu ñu mën a jóg xeex ak moom la, ñu jóg xeex ak moom. Waaw, donc ndaw yi maa ngi leen di encourager ñu gën a xam ni incha Allah réew mi seen loxo lay mujj. Fii ñu ngi fi gis yëpp président de la République, gis ngeen ay photom ñu wane ko ba muy xooslu. Ñu dëkku amul ku fa nekkul kilifa ku xooslu, muy sunu kilifa diine yi, muy sunu kilifa aada yi. Jaar jaar dafa baax ci ndaw parce que dafay forger sa personnalité, forger sa caractère. Ensuite ëllëg day tax su nekkee ni yow Yàlla baax na la nga nekk un homme social, parce que ngay boo fàttali ko démb, xool fa nga jaar ci say waajur, say kii ñu néew doole, nga néew doole, ngay ànd ak say moroom ngeen di xooslu ba Yàlla indi la teraanga. Kon na nga war a xam ne teraanga jooju kat war ngaa fàtte na nga doon dundee démb, am na ñu koy dundee, nga bàyyi leen xel, encouragé ndaw yi, jàppale leen seenum njàng, jàppale leen seenu xëy. Ñi nga tane nga dimbali leen, ñi ngi feebar leen seeti, ñi nga mën a dimbali ci ordonnance nga dimbali leen ordonnance, ñi nekk ci justice te nga mën ci dara nga jàppale leen. Àdduna yàggul, te loolu mooy mission bi nga xam ne moom la ñu Yàlla sant, mooy ñuy jàppalante di dimbalante. Loolu la Yàlla santaane, loolu la, loolu tarbiya bi nga xam ne moom lañ jëlee ko ci mag ñu baax ñi, muy El Hadji Malick, Sëñ Tuubaa tamit. Loolu ci lañ ñu tàggat, ci la ñu sant, liggéey, jaamu Yàlla. Donc daal loolu daal mooy message bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax déwénati leen, di leen wax kulli aamin wa antum bi alfi alfi xayr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.